Te nañ ma bàyyi may ñu may menacé, dañ may menacé. Sénégalais yi dañ may menacé rek. Barki de maa ngi toog sama kër, buntu kër, am ko dawal moto masque wuñ ne jëlal sama, yow yaay Mbay, ma ne ko waaw, mu ne ma jëlal sama numéro ak sama photo, soo arrière dinaa la rey. Ma ne ko su dee Yàlla, ma ne su nekkee yow yaay Yàlla taw taw.
Ngi taxaw yow naa la soo arrière.
Billaahi walaay taalaay, barki am na ku
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors mbégte la ñu am ak kontaante di ànd ak yéen. Alors tey ñu dalal wala sax ki ñu seet di suñu frère di Mbaye Kouthia, di def liggéey bu am solo jamono bii nag, di concurrence ak Sans Limite ci terrain bi, borom vidéo yi tey Mbaye Kouthia. Alors prétexte waxtaan bi nag, Mouhamed, mooy xam ngeen ni Kouthia tey suba dafa def benn sortie, ah donc wax say wax yu daw yaram ni TFM dañu ko dàq sans droit sans droit depuis 19 ans mi ngi fa. Wax également ba teg way Youssou Ndour bi nga xamante ni nga may liggéeyloo ba xëy ni ma dàq naa la. Loolu bokk ci lu ñu war a waxtaanee. Balaa boobu dama lay nuyu Mbaye, bàyyi nuyu waa Sans Limite.
Waaw, maa ngi Sans Limite site. Tey damaa xëy site yu bëri di ma woo, ma ne si yow laay ñëw parce que yow sama xarit nga, da nga ay quoi, bokkul ak yeneen boy yi. Waaw, bokkul ak yeneen boy yi.
Waaw, doo dem feneen di wax loolu Mbaye.
Non, yaa beneen, yow bokkul ak yeneen boy yi quoi, parce que yow da nga ay, parce que liggéey man li toll naa niveau boo xamante ne man su may jël professionnel ñoo may tiimal seen micro, du n'importe quoi mu ñoo may tiimal seen micro, comprendre nga? Tekki je suis kii am kii laa quoi, je suis notable, je suis notable de Sénégal, comprendre nga? Kon nag su ngeen may interview, ah nag ñu aay di ñëw, parce que léegi c'est la li n'importe quoi, ça c'est n'importe quoi le journaliste. Comment ça? Loolu maa ngi siy waxtaan ak Macky Sall, il faut bala moo dem il faut mu lijjanti yenn texte kii, parce que il faut site am na site yoo xam ne il faut ñu arrêté leen.
Lu tax?
Dafa tas laa gën.
Lu tax loolu?
Sinon dafa tas laa gën, parce que site yi xamuñu tous. Yow kooku aay nga, waaw, parce que yow ku ma neex nga quoi.
Merci. Fatou Mbaye.
Ah, du ngeen ma ko may.
Eh yow ata nga Fatou Mbaye.
Est-ce que xam nga moo tax ma fiy génn su
Kon du man maa tax, lu tax ngeen damaa aay kon?
Non, aay nga ne billaay Fatou Mbaye laa bëgg, moo tax ma mooy ñëw. Xam nga man si man bëggatuma ay wax nii, ah bëggatuma quoi.
Maa ngi vidéo sax Babacar Diaspora TV di ko esthétique, nga naan da nga sonn nag, da ngay génte ay jigéen ak yooyu.
Waaw, sonn naa nag, jabar il faut ma am ko.
D'accord, waaw. Alors Mbaye, junj naa ko léegi ci waxtaan, Kouthia sa frère, déjà mu ne dañ ko daax, moom daf ko tuddee sax licenciement abusif. Dàq bi ndax yëgoon nga ko d'abord?
Dàq bi waaw, yëgoon naa ko, yëgoon naa dàq, mais sama yoon nekk si, moo tax waxuma kii, waxuma si parce que sama yoon nekk si.
Seen la Mbaye Kouthia nañ lay woowe.
Waaw, sama yoon nekk si woon, parce que ñoom ñaar bi ñuy signé contrat sama yoon fekkeewu ma, bi muy dugg ak gars yi sama yoon nekk si, bi ñu koy fay sama yoon nekk si. Kon suñ ko dàqee man loolu wax dëgg Yàlla moom dama ko fësal, mais dégg xamoon naa ko nag bu yàgg.
Bañ la ba nga yëgee xibaar mi ni moom dàq nañ ko, ndax def nga si ay effort?
Dem naa si Mao Cissé waxtaan ak moom, wax dëgg Yàlla dem naa fo loo xamante ne dox naa si loo xamante ne Kouthia sax yëg ko. Dem naa si Mao Cissé waxtaan ak moom ne su ngeen lu ngeen si mën def leen. Woo naa tonton Mara mais jotuma ko, tase na ak Njaga mais waxtaanuñu bu baax, mais wax naa ko fii ku si mën dara rek, ay Pierre Silva ñëpp laa wax, ñoo xamante ne télé bi am na fu ñu leen teg, waaw, ñoo xamante ne mais pardon.
Dara saf la. Léegi Mbaye, léegi moom bi ma dafa jékki-jékki teg way Youssou Ndour bi ni ku lay liggéeyloo ba xëy ni la dàq naa la, nga di ma liggéeyloo ba xëy ni ma dàq naa la, ci la Kouthia ñëwee di expliquer. Moom bi muy expliquer nee na dañu ko dàq rek noonu sans droit sans dara. Loolu lu mu nekkee?
Mais man affaire bi, affaire droit bi, man xawma si dara, parce que man dem naa sax ba laaj. Xam nga man dama mën sama nit, su ma xasee ba matt rek Dootuma gaaw a bàyyi. Kenn fayu ma, kenn fayu ma soxla, kenn fayu ma, maa ngi fay sama bopp. Barki démb laa ko jënd 900 000. Sama yeneen téléphone yi ngi si kër ga, am appartement buy ji.
Moom jëkk.
250 000.
Appartement.
250 000. Suba beneen émission nga ñëw sama kër, ma publicité lépp. Nam ma dara, kenn fayu ma, kenn mënu maa fay jamono ji. Faalewu ma kenn, Yàlla rek ak yonent bi ak sama ñaari waaw, sama yaay, waaw.
Mais moom ni mu toogee di expliquer nit ñi seen yaram bi daw, mu ne dafa xëy rek ñu dàq ko, salaire am sax joxuñu ko ak yooyu.
Man woo naa benn avocat, ma ne ko est-ce que lii, est-ce que mën nañ koo dàq? Mu ne avocat bi dani am na daal lu ma wax, expliqué ma ne mën nañ koo dàq.
Faute lourde lañ
Waaw, mais su nekkee mën nañ koo dàq, avocat bi loolu la ma wax, ma nee na mën nañ koo dàq sans dara. Mais waa TFM, bul wax waa TFM, parce que TFM dafa am ñi ñu baax ñu fa nekk, ñoo xamante ne sax dama ne damay rus sax di teg dara seen der, parce que dañoo baax, dañ ma bëgg trop. Waaw, dañ ma bëgg. Mel ne madame Ba, madame Ndiaye, su ma demee ba duggaat TFM tey, Yàlla ak moom la kese. Madame Ba, koo xamante ne wàlliw la, barke Rasulullaay, bëggul lu ñaaw. Kooku rek suñ ko doon dégg, su ko Youssou Ndour doon dégg rek, Youssou dina, Birane dina am fu, dina tegu fu baax, du def kenn lu bon. Xam naa leen ñoom, billaahi, Birane xamul dara. Birane suñ ko bàyyi sagoom rek rek rek, Birane xamul dara. Birane wàlliw la. Birane xamul dara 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 dara. Birane xamul, xamul, billaahi xamul, du am. Birane xamul sax luy daw si télé bi. Billaahi, Birane xamul. Birane ku baax la, billaahi. Comprendre nga? Mais suñ leen bàyyi woon rek ak Buuba, Buuba tamit ku baax la. Buuba ku baax, xanaa xamoo man Buuba moo taxoon ma commencé am dara si télé bi. Parce que dama daal liggéey rek, mu jigi mu ne ma: "Yow yaa ngi am dara." Xam ko ku baax du ko def. Ñu baax lañ, mais daa am ay ñoo xamante ne ñu seytaane ñu nekk si kii bi, ci télé bi. Ah, xaw ma leen, mais am na ñu seytaane daal, ñoo xam ne jaxase rek.
Waaw, mais mbir mi moom dafa dem ba si place publique bi, parce que nekkatul mbiri seytaane. Ay audio yi ni muy fuité, ñëpp dégg baatu Kouthia.
Fii gis nañ ñu fi def lu gën a ñaaw loolu. Comprendre? Fii sutura la, Yàlla moo fi nekk. Dee dafa gaaw, àdduna nag jeexagul. Comprendre? Nañ nëbbalante. Comprendre nga? TFM, Kouthia yàgg nañ koo wax ne ko bàyyil Youssou Ndour, bàyyil TFM, dem wut sa bopp. Mais xam naa ne ngor moo ko fa teg toog. Nañ gore waay.
Wax naar bi fayul xorom.
Naar bi fayul xoromam, maa ko wax. Parce que Kouthia salaire am, man daaw si lekk dara. Man maa ko daan wax: "Kouthia, est-ce que yaa ngi dajale?" Su fayee ko nii nii, ay ndimbal la koy joxe. Kon xam nga soxlawul woon télé bi. Kon ngor moo ko fa bàyyi. Kouthia man defaluma dara quoi, defaluma dara, mais nañ gore. Comprendre? Nañ gore ak lu mu mën def, ñu gore, ñu gore quoi, ñu ne ñu négocier ko quoi, xam nga.
Waaw, mais Kouthia nee na moom, nee na ci li mu wax, nee na dafa am ay animateur nefe na ñaar ba ñett, ñoom ñoo ni bu Kouthia ñëwaatee ñoom dañuy bàyyi télé bi. Est-ce que loolu dëgg la d'abord?
Mais ah, mën na nekk dëgg tamit, mais ani ah, mais tamit doy na waar. Ñooñ tamit, xam nga, dañoo waroon seet Yàlla. Man taxaw naa fu nekk ne jéggal leen Kouthia. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo waroon a jéggale rek. Comprendre nga? Xam nga tuuma dafa metti. Comprendre nga? Mais tuuma dafa metti, mais affaire yi dafa metti quoi. Mais tamit ñoom, Kouthia dafa yor kër, yor ay famille, yor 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 yor, parce que lii Kouthia ñoom mënoon nañ ko woon arrêté di ko fay. Man loolu laa gisoon.
Frigo.
Waaw kay, ñu arrêté di ko fay. Man loolu sax baaxoon na. Mënoon nañ ko arrêté di ko fay, parce que ak lim leen defal, comme li mu expliqué.
Jóge Walf télé ñëw rajo.
Waaw, jóge Walf ñëw rajo di ko def. Yenn saa sax ñu ne Kouthia mag la, na bàyyi, mais moom TFM fu mu kii ba pare, ku laal Youssou Ndour, Kouthia day dal ci kawam. Ku laal Youssou Ndour, laal Kouthia. Vraiment, ku ko laal mooy géwél, n'est-ce pas? Mooy géwélam. Ku ko laal, laal ko. Li muy xeexee si pour ndax Youssou Ndour, pour télé bi dem si kanam, parce que dañ naan sax dafa siis, mais bëgg nit ki ba mu si ba mu bëgg nit ba mu foor, loolooy waral siis.
Bëgg alal
Alalu ja waaw, ba dafa bëgg alalu patron ba si dafa siy fiire. Moo waral ku ñëw sax ñu fa yokkal ko salaire am sax, moom day xalaat ni salaire yu xaalis bi léegi mu jeex. Nay Youssou Ndour mi ngi yàq xaalisam. Parce que su sañoon Youssou Ndour am ay télé, am ay këri kër, am kër. Am na benn communication boo xamante ne defoon na ko fi, dani Youssou Ndour na def tabax cité pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi ñëpp am kër. Xam nga kon yéene leen jàmm, yéene na leen jàmm. Loolu communication boobu si Kouthia rek laa ko daan dégg.
Mais ñenn dañu jàpp ni Kouthia day victimiser wu parce que il a fauté, xëy na audio yi nag c'était privé yooyu noonu, mais moom nee na jàpp na ni moom si lu mu wax ci Kouthia ne moom nee na audio yi loolu maanaam privé la, bu TFM waru ko dàq ci loolu.
Waru ko dàq si Non, waru koo dàq si loolu tamit.
loolu. Gisoon day victimiser wu.
Nañ yërmande, ana yërmande ak lim leen defal lépp.
Ay gor tamit de tuumaal.
Non, mais ak leen lim leen defal yëpp, nañ jéggale di baale, di jéggale, di jox ñi nga xam ñoo sonn. Entreprise non, dama waaru.
Da nga waaru Mbay. Mbay, Youssou Ndour gis way na ni nga dima liggéeyloo ba xëy ni ma dàq naa loolu, ba mu koy way sax Mbay amaana juddu woo.
Mais Youssou Ndour nag dafa mel ne day wax woy di fàtte, day woy di fàtte de saa yi.
Sax nga
Non, day woy di fàtte parce que li mu doon woy yëpp après da koy fàtte quoi.
Youssou Ndour dàq ko nag.
Non, mais day fàtte, Youssou day fàtte. Non, day xëy Youssou, parce que non, waxuma la Kouthia rek, mais ñi ñu dàq foofu bëri na de, li ñu fa dàq bëri. Man xaw ma Youssou yenn saa yi day fàtte, xaw ma li mu doon way. Man daal su ma sañoon muy xoolaat, muy dégluwaat ay wayam, ay sa fàtte wala.
Nga dima liggéeyloo ba xëy ni ma dàq naa.
Waaw, Youssou day xëy day dàqee, day gars yi dañuy dàqee rek quoi, parce que nag mënumaa xam ne, mënumaa gëm ne Youssou ñuy dàq ñëpp yëgu ko nag. Loolu non, loolu moom wax dëgg Yàlla nag saa yi.
Ah, mën na ko bañ a yëg nag.
Non, mu ngi koy yëg parce que moom.
Du directeur rajo bi nag.
Non, mais mu ngi koy yëg quoi tamit. Mais mën naa am du Youssou nit la, xam na ñëpp, xam na ñëpp de, comprendre nga? Man am na ñoo xamante ne ñi ngi woon fa ci télé bi yaakaar foofu, ah, dañ leen a liggéeyloo ay at bàyyi ñu dem, ñu dàq leen.
Ah, mais loolu parfois day bokk si bu nekkee stagiaire nga aussi, dara mënu la garantir.
Non, mais par exact ak ay nit ki soo demee ba yaakaar, comprendre nga, nga teel ko woo ne ko mënoo fee liggéey, su fa amee un mois nga libéré ko. Mais nga nekk fa ay ati at at, 7 ans wala 8 ans, ñu xëy ñu ne la dàq naa la. Loolu entreprise yi, loolu Macky Sall si boppam moo si war a jóg, wala président, encore une fois beneen président buy ñëw. Entreprise Sénégal dañoo tàmm loolu, dañ lay liggéeyloo ba ngay bëgg a dee, ñu xëy na la dàq naa la ay 7 ans. Duñ la teel a dàq de, dañuy xaar ba nga abusé wu ba espérer ñu dàq la. Waaw, yaa dañuy tas yaakaar quoi tamit. Loolu si garaaw. Xoolal nit ki da ngay liggéey ay ati ati at, ay at, caaxaan waru la faa jëlee, ay naxi kase, ay feni kase waru la faa jëlee. Liggéey liggéey bay bëgg a dee, un an rek dafa ëpp. Ñu la ngay bàyyi un an, 2 ans, 3 ans, 4 ba 10 ans. Am na ñoo xamante ne am nañ fa 10 ans amuñu ay contrat, ay 20 ans am na ñu fa nekk amuñu contrat.
Mais yow Kouthia nag, boo du ñàkk boo waxee li wax la Kouthia dëgg la, sa grand la, sa lépp la, mais tey di nga xam du ñàkk di nga am loo ko conseil wala di nga dal sa kawam nag, Mbay nag.
Non, mais nan laay dalee si kawam? Duma dal si kawam parce que Kouthia kilifa la, nañ ko jërëm, nañ ko jàppale. Ku am lu mu koy jàppale na ko jàppale, ku am lu ko jàppalee rek na ko jàppale. Comprendre nga? Parce que àdduna xëyul rek dara dara xëyul rek. Xam nga ndog fii lañ koy ndog fi, ndog fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi. Comprendre nga? Te àdduna bi dafa jeex ba pare, dafa jeex ba pare. Koo xam ne chaque foo xamante ne chaque jour fi même fi ngay liggéeyee sax dañoo war a même ñoom sax seen groupe bi dañ xoolaat, parce que ñi fay xam nga ñi fay mën nañoo jàng àdduna si ñi fay génn àdduna. Da ngay gis seen benn animateur jékki-jékki rek génn àdduna, loolu rek war na la yee. Kon Yàlla am na lu mu leen sas pour ñuy gën a dimbale ñi nit ñi, nañ gën a dimbale di jàppale nit ñi. Comprendre nga? Ku gedd sax toog sa kër sax nga woo ko ne ko lan moo xew, waxtaan ak moom.
Mbay, xanaa nga bëgg delluwaat.
Non, man daf kenn maa mën a fay, kenn mënu maa fay.
Kii nga nag.
Kan moo mën a fay?
Jekku nga rek.
Kan moo mën a fay jamono ji?
Moo jaaxal.
Kan moo mën a fay? Man fi mu nekk nii ku may fay saa yi Ay millions de léegi la.
xew nga de eh.
Kan moo mën a fay? Su doon fay rek dem naa beneen télé bu yàgg. Kenn fay ma, dama xam ne télé yi dañ lay tardé rek.
Dañ lay tardeel ba par télé amul xaalis. En tout cas, encore une fois, damay wax sénégalais yi, barki Serigne Touba, télé yi dañ leen nax. Billaahi wallaahi taala, télé yi amul xaalis, dañ leen di nax. Dem leen liggéey yi, bàyyi télé yii, bàyyi leen télé yi, dem liggéey. Télé kenn seetaantu ko. Da ngeen a gis yow kii, da ngeen gis yéen ku focus rek ci télé, naan télé force damay génn. Xam xale yi jigéen, surtout xale yi jigéen yi, directeur yi dañ leen nampa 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 bay bëgg a dee, doog leen jox poste, jox télé. Comprendre nga? Billaahi, ni di bala ngaa dugg télé, dinañ la nax, dinañ la dugal seen bureau yi namp la, dinañ dugal fee namp la, ah, di dem la wutal la hôtel namp la, ba pare ngeen focus si télé rek. Te billaahi wallaahi taalaahi, duñ la mën a fay 200 000 yu ëpp, duñ la ko fay. Barki Serigne Touba, billaahi, oh, damaa xam li si télé moo tax may wax de. Billaahi wallaahi taalaahi, 200 000 yu romb duñ la ko fay, billaahi.
D'accord, mais Mbaye.
Oh, dem leen wuti liggéey waaye te ba ay télé yi.
D'accord, léegi Mbaye, mënuñoo tëj waxtaan bi te Mbaye dugguñu nag si affaire mbiri tere jana yoon, mbiri Sala Sow ak Awa Baba Thiam. Noo gisee mbir boobu?
Ah yii, loolu dama see wax ba pare, nee woon naa leen.
Dañoo gis kenn ngay am na ko si doon jàppale.
Nee naa woon naa leen, billaahi, Sala Sow waa wàlliw kaamil la. Sala Sow am na ñetti sept jumaa yoo xam mi ngi koy tabax, yoo xamante ne ma pare émission ñëpp naan ma da ngaa mën a fen, ana jumaa yi? Sala Sow dina tabax jumaa, jumaa yi di liin. Gi nga Sénégal, àdduna sooy def lu baax, force Yàlla fay la ko, doo daanu. Séeri Iliman Lam du daanu mukk mukk mukk, barke alxuraanu karim. Sala Sow, xoolal jàkk yi muy tabax te pareegul. Am mi ngi tabax sept jàkk yoo xamante ne pareegul. Asaka li muy joxe, xoolal xar yi muy joxe, xoolal oto yi muy maye, tey xoolal taxi yi muy maye. Day jënd oto, defar ba mu rafet, peinture zone noire, jox koo xamante ne amul liggéey.
Ah, mais Awa Baba Thiam tamit, ñëpp macha Allah, ñëpp xam na.
Ah, xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, xaw ma ko. Aha.
Est-ce que dana dem?
Man tamit lui li ñu ki ñu tudd naan ki nga tudd léegi naan lii lii lii, ko kan la, kan la?
Wax li way woy ko way wu rëy.
Léegi yow Non, mais ñu way la, moom lan la si dëkk bi?
Loo maye yaa ko moom.
Moom du dara si dëkk bi de. Xay yow da ngeen a fàtte, moom du dara si dëkk bi, warul de wuy ji yoon, du dara di. Xay way ay way, non, Sénégal.
Awa Baba Thiam ngay wax de, Mbaye, lu gën a ala.
Ay way.
Waaw, mais goro Wally Seck.
Man waay yow, waay yow, waay yow, Sénégal, il faut Sénégal dem leen liggéey te bàyyi affaire yi ngeen def di wut du.
Waaw, mais coowal jigéen tamit, Mbaye, loo si duggee nag yow?
Coowal jigéen nan moo si man dama xam ni kat.
Sax ngay défendre awa kii Sala Sow.
Damaa xamul défendre moom kat, damaa xamul moom laa xam, man xaw ma kii. Ah, yow coowu jigéen lu sa yoon? Yow sama man kii kee moo sama xarit de, kee lu mu bon bon sax, Iliman Lam jëkkër ji mi ngi def dara, am na mi ngi jox sénégalais yi lu ñu kii, moom tekki na dara si dëkk bi. Waaye koo xam ne koy way tamit, waaye Sénégal noo neex, yow dañ lay way rek. Yow Ouzin sama xarit nga, Ouzin sama xarit nga, sans limite la. Non, c'est Sénégal.
Après ma nekk.
Yow defoo dara. Xanaa kay man suñ Sénégal suñu naa fekkul sax, naa fekk dara dal, naa fekkuñu fini siwuñu, rambaajuñu, duñu atte lu dul dëgg. Xanaa man sax maa gën a xew, man sax maa gën mën na nit ñi gën a xam ka.
Eh, nga ne?
Ah.
Yow ba yaa gën a xaw Awa Baba Thiam.
Man li ma liggéey moom du ko liggéey. Ah, man.
Yow ku la way waale ko waale daa way.
Waaye yow dama bàyyi yow, waale woy na tumaani di. Ah, woy na Njoogu Mbay sama xarit, woy na Baye Ndiaye, war na Ilimaan, woy na ñëpp. Ah waaw, yow kay, ah waaw, yow, ah waaw, loolu lay dara du dara, xëy ay woy la rek di.
Yow nga ne yaa gën a tekki dara si Awa Baba Thiam.
Non, man duñ may xam man li ma def lépp si Sénégal kat nag tamit kii ñu way ko rek ngeen bëgg kii naan ay waa. Ah, man tamit man Sénégal daal.
Yow mais yow da ngay wax Sala Sow mu teggi loxoom ci wàllu yoon beeg yooyu.
Ah, képp ku tooñ daal, ah, nan yoon def liggéeyam rek. Man moom nan yoon def liggéeyam rek. Te waaw, Sala Ilimaan Sala baax. Sala jumaa yi muy tabax, man wàlliw la, day dem Makka, Makka, Makka julli Kaaba, Makka julli Kaaba, Makka julli Kaaba jumaa. Ah, kooku wàlliw la. Makka julli, julli Makka, julli juma, juma sol lu weex, oto joxe maye. Oh, Sala Sow.
Caabi oto maye, taxi defar ba mu baax maye.
Maye.
Sala Sow.
Ba pare du ko dégg si dara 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 dara.
Ku diñ la ko am personnalité na nag Awa Baba Thiam.
Man xaw ma ko di man yéen.
Waale nee na ko loo maye yaa ko moom.
Ah, moom lay su koy jox. Ah, soo man moom soo ma mayee xaalis ma xanaa gis ñun sax ku ñu joxul duñ wax si télé bi di. Ku ñu joxul duñ wax si télé bi dañ.
Sala Sow joxuloo ko.
Ah wa, non, ah.
Sala Sow, est-ce que joxuloo ko?
Non, joxuma, non, sama xarit la.
Waaw, man télé ak télé ak woy yama rek, ku ñu tudd, ku ñu jox xaalis nga wax ak moom. Waaw, ku kii loolu la rek, way woy woy ku ñu la fay nga may ko xaalis rek. Waaw, loolu la rek.
Mais fi ñu daale mooy Fatel bu Ngaaka Blindé, gis nga mu def chirurgie, dem ci dëkk Tunisie def chirurgie, ñenn ñi ni bon, c'est risqué.
Ah, wax dëgg Yàlla moom sama yoon nekk si, wax dëgg Yàlla xaw ma ko sax. Ah, wax ma ci.
Mais est-ce que yow tu es pour, par exemple boo amoon soxna tey muy def chirurgie, da ngay nekk d'accord
Sama yoon nekk si.
Ay ween ak ay yenn partie?
Ah, moom sama wax dëgg Yàlla moom sama sax ko xaw ma ko sax, wax dëgg Yàlla ki nga may tuddal nii xaw ma ko sax.
Lu pax jabaru Ngaaka Blindé la.
Parce que suñu wax Ngaaka laax sama xarit la, mais xaw ma jabaram, man xaw ma, du ma wax ci kaw.
Nan ngay xaritoon te xamoo jabar?
Non, xaw ma ko, xaw ma ko, man xaw ma ko. Waaw, ay sa kone daal sama xarit la.
Jël nga ko temps yi.
Sama xarit la.
Mais Aïssa Koné jël ko de suñu rakk.
Su ku ko laal ma ku ko Ku ko laal ma def lu ko neex.
Saaga de eh. Yow koy wax de.
Non, def lu ko neex, sama xarit la.
Mame Ndiaye Savon ngi ñëw de.
Non, ay xarit lañ, mais kooku moom ku ko laal man sama xarit, sama xarit mooy.
Ah, mën seen nag.
Waaw kay, man sama xarit, sama xarit la, ku la laalul ma ku man sama xarit, sama mën, ma mën sama nit. Comprendre nga? Man sama nit, même su ma dul jox 10 dërëm, damaa mën sama nit. Comprendre nga? Sénégalais kii Yàlla na sama xarit yëpp am jàmm. Comprendre nga? Te nañ ma bàyyi may ñu may menacé, dañ may menacé. Sénégalais yi dañ may menacé rek. Barki de maa ngi toog sama kër, buntu kër, am ko dawal moto masque wuñ ne jëlal sama, yow yaay mbay, ma ne ko waaw, mu ne ma jëlal sama numéro ak sama photo, soo arrière dinaa la rey. Ma ne ko su dee Yàlla, ma ne su nekkee yow yaay Yàlla taw
taw ngi taxaw yow naa la soo arrière.
Billaahi wallaahi taala, barki am na ku nekk kër ga ku kooku sax moo doon nekk saa yi jotewul ak yow dara. Billaahi, mais defuma Sénégal, defuma leen dara, waxuma leen, sama liggéey rek laa am. Mais Sénégal wala ñoom li may def ba bëgguñu ko.
Yow Sénégalais la jox nañ la bopp instant bi.
Mais lan moo tax kon ñu may menacé?
Fii de mooy Sénégal la ñuy tooj ba nga kawe, ñu mbas la nga daal.
Fu mu nekk nii kay damaa war a dem daw sax dem génn.
Non, bul daw, non, non, bay xew nga, bul daw, bay lambar lambar gi ci fii lañ toog, sa portable sonné sànq ba léegi, ku nekk naa la kaay jël ma.
Dañ maa karak, dañ maa soxoree soxoree ba lu ma yor mu réer. Wóor na Yàlla, billaahi wallaahi taala, Ouzin, barki rasulullaahi, mais Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla ngeen.
Mais kon kontaan nañ si waxtaan bi.
Waaw, am na ngeen jàmm, di nuyu ñëpp fi mu nekk nii, di nuyu ñëpp. Waaw, sama xarit yi nga xam ne ñu may bëgge lañ, parce que dëgg bëgg dafa metti. Damay romb kenn sax ndeysaan, jigéen ñi sax ñoo si ëpp ak maire yi. Maire yi ñoom damay yenn saa yi dañuy jooy, surtout mami jabaru këcëb, jabaru këcëb day jooy si man, day jooy de, billaahi day jooy di ay rongañ naan damaa bëgg, damaa yërëm mbay. Am na maire boo xamante ne Nouakchott la nekk, dafa ma gis fii rek akola di jooy naan ma su may dégg ay dara si yow dafa may meer, damay billaahi xale yu jigéen yu bari da ngay gis damay roog ñu jooy.
Takk jabar jot na.
Sonn naa man, gént yi may gént rek Ouzin, Ouzin damay gént.
Ay célébrité ngay gént wala ñu kenn xam?
Ay yenn saa ay célébrité, billaahi yenn saa yi dafa jot nag sam, xam nga tamit xale yi jigéen ñi comment.
Xees ngay gént wala?
Ñu xees pecc, billaahi.
Yow dafa de.
Non, non, billaahi.
Mosoo def ndeke de yow.
Non, damay gént di sëy, billaahi man dama am rab xaw ma, billaahi Ouzin damay.
Ngay faral di gént?
Non, guddi gi damay am waaye damay gént ay di sëy, di gént di sëy, di gént di sëy, ah waaw, billaahi yenn saa yi ma daanu, xam nga Ouzin Yàlla baax na.
Takkal leen ko jabar, takkal leen ko jabar balaa.
Takk jot na, billaahi takk jot na. Non, ndekete kon soo sa heure jabar su jotee te takkoo jabar, kon nii lay demee, nii lay demee Ouzin. Waa daal. Kon jot na de. Gént yi may gént ba pare damay sëy carrément, sëy carrément.
Ci nekk.
Billaay ma si nekk di sëy ba ma xam ni maa ngi sëy, su ma yeewoo day neex, day mel ne dëggantaan la.
Boo yeewoo gént gi yàqu.
Man loolu jox naa ko Mami Cobra, Mami Cobra mu Thiès. Jox dénk naa ko na ma wutal kenn Mami Cobra. Ku ma wutal baax, damay gi ànd ak muy ànd ak ñu rafet. Wóor na Yàlla ñaañ baax nañ. Waaw, Fatou may baax Fatou.
Xaw du la fan du ma rey, mais kontaan nañu, bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf, di nuyu ñëpp kay, di nuyu ah sama ñi ma bëgg, xam nga bëgg dafa metti. Ndeye Gueye maa ngi koy nuyu, ku baax la Ndeye Gueye, Seydou Papa Jine, ku ma bëgg la ndef ndekete Ndeye Gueye ku ma bëgg la. Daa am ñoo xam ne dañu may bëgg si milieu bi carrément, ñoo xamante ne dañ may conseillé.
Séeri Madji Madji.
Waaw kay, Madji Madji. Waaw, xool, daa am ñoo xamante ne dañ may conseillé. Gis nga Balla Gaye mbër ku baax la, ku ma bëgg la.
Balla Gaye, waaw.
Waaw, mais kon dinañ daje fee.
Waaw, daaw ñoo fa dajee woon. Waaw, di nuyu Aziz ak Amin, di ko nuyu bu baax.
Merci beaucoup Mbaye la ñu dalaloon, nekkoon Mouhamed, nekkoon Ouzin ci présentation bi. Jaajëf.